Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné ko, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Ni kon remontada day am. Man mooy li ma la doon wax sànq, remontada amul ci politique, remontada ci sport la am, mais ci politique gis nga boo xasee di ñàkk élection bu ñëwaat da ngay gën a ñàkk. Dama la jox exemple, gis nga fi mu doon ni Macky Sall ñàkkee local yi, taxaw ni ca palais ba ne woon moo gagné. Ma ne leen ah, maa gagné ba noppi di mer. Booba daa meroon, xam nga ne moo gagné ba noppi di furuñ di fuñ fuñi. Maintenant bii yoon également ñàkk na, ñu ngi déglu ba xam lan lay wax, parce que maa ëpp lay député, même bu amoon taxul nga gagné. Maanaam buñ pertoon dañoo gën a perte. Léegi nag doggali baa ngi ñëw. Xam nga fi mu toll nii on parle de 53% de voix pour l'opposition. Même ñoom bu ñu gagné, c'est parce que jeu de distribution des députés la ak comme ni ñu koy waxee, le déséquilibre qu'il y a entre la proportionnelle et la majoritaire. C'est-à-dire que bu doon woo ay proportionnel bu faible, kon Macky Sall tey kenn waxatule waxam. Bu dul woon proportionnel bu faible, kon kenn waxatule waxam, dañ koo rey ba mu dee. Mais à Guédiawaye, ce qui se passe là-bas, ni mu taree fépp la taree Guédiawaye. Mais Guédiawaye li ci neex mooy rakki président de la République ma nga fa yore doole, yore ay milliards. Nga jël Néné Fatoumata Tall, Moom it ministre de la jeunesse nekk fa.
Ministre de la jeunesse.
Nga jël ki nga xam ne moo doon menacé Sonko ne ko doo fa dugg.
DG de l'ONAS, Lat Diop.
Moom Lat Diop. Nga jël vraiment Racine Talla. Et puis Racine Talla, xam nga am na ñu doon wax ni bi Sonko jëlee micro RTS bi tege nee ñu naan non, Sonko lim def ah, tappalekat yi et cetera, ku nay wax quoi. Mais Racine Talla, wax dëgg Yàlla, le directeur général de la RTS ni rëcc ci biir politique bi di political parti au pouvoir, jël pour jël musuma gis nga le nombre de journalistes de la RTS yi nekk ci instance su Benno Bokk Yaakaar di political Benno Bokk Yaakaar, kenn xamul nu mu toll, musta am ci histoire du Sénégal. Maanaam nombre de journalistes yi nekk RTS ànd ak seen directeur général ñuy politique pour Benno Bokk Yaakaar, et puis muy dugg direct ci biir émission bi naan ay yéen vous êtes des universitaires mais tëddewu leen njaaxaanaay, di menacer ay ñaari journalistes am ya fa nekkoon, da leen a menacer en direct, leen arrêtez ce que vous faites, y a pas de cohabitation, pourquoi ngeen di wax cohabitation, allez-y, dem leen ngeen couvrir point de presse su Benno Bokk Yaakaar. Xoolal yooyu menace en direct naan non mais yéen, moi je parle en tant que professionnel. Ça veut dire que moom ñi mu recruter ci télévision bi, c'est pas des professionnels. Manqué leen de respect. Cey bu doon dambuj la wala koo xam ni journaliste bu gëm boppam la, da koy yemale. Danaa ko directeur général, ñun li ñuy def nii suñu liggéey la ñuy def. Man de xam naa fa koo xam ne bu doon moom la dana taxaw. Toujours sama dajeeg moom dama naa ko jógeel RTS parce que ñoo jàngandoo université, bañkat la. Ma ne ko yow looy def RTS? RTS googu nga xam rien tous les soirs tappalekat nga xam ne benn média de propagande la pour le pouvoir.
Est-ce que Bettul journaliste yi moo
Dama la bett amu ci, nit du la bette noonu. Man su ma doon journaliste yooyu, dama la xamuñu sax ni ñu wàccee seen bopp ci kanamu sénégalais. Sénégalais xeeb nañ leen ndax ñàkk fayda. Cey ko ca tontu woon, xam nga nit da ngay gëm Yàlla. Gis nga ko ca tontu woon, tontu ba ni sénégalais doon xaar, ku ko ca defoon tey bu ñu la bëggee bunduxatal RTS, sénégalais ñoo lay tatagal teg la ca kaw, nga am loo xam ne lu rëy rëy lay doon. Gis nga réew mi, il faut nit da ngay gëm sa bopp. Àdduna Yàlla rek fi nekk, leneen nekk fi. Racine Talla dugg di leen menacer, ñoom journalistes yooyu ñu taxaw di seetaan, mu naan leen arrêtez, moi je parle en tant que professionnel. Moom fan la toj? Moom Racine Talla kana ko xamoon ci journaliste bu ñuy coow Sénégal, mu taxaw naan man je parle en tant que professionnel.
Mag la nag.
Waaye ma ne la Racine mos a toj dara.
moom Racine journaliste.
Racine tojul dara.
Loolu moom kenn warante.
Dama la ci propagande la mos a nekk. Mos a nekk ci dara. Yaa may dégg, moom ak Babacar Diagne tojuñu dara lu dul propagande. Boo ma nee Matar Sylla, oui, mais ci DG RTS yi fi jaaragun yëpp, ci ñu gën a minable la bokk.
Xoolal ma naan Racine.
Dama ne la tojul dara, du dara. Dama ne la xoolal moom li mu def wane na ni il ne mérite même pas ñu koy woowee journaliste. Taxaw di toroxal ay journalistes yoo xam yow la ñuy liggéeyal, parce que tout simplement la ñuy arrangé wul la. Taxaw naan ay yéen vous êtes des universitaires, waaye universitaire dafa war a basé wu sur des faits. Sax ci ay faits lañ basé wu. On leur a donné des tendances, te tendances yenn waxoon dara dindiwu ko. Mais liy dëgg mooy nguuru Macky Sall jeex na. Loolu Bamba Ndiaye wax foofu.
Khadim Bamba.
Khadim Bamba ni nguuru Macky Sall jeex na, loolu mu wax dëgg la. Nguuru Macky Sall jeex na, mi ngi ca mbartal mi. Mbartal mi nag boo ci xasee nekk moo bëri ko bu ne ci mbartal yam. Mooy la ma doon wax ca puj ba wadd, bu xasee wadd topp néegu ñax bi jeex na, wadd rek ci des, kenn mënatu koo téye. Ah, Macky Sall ngi ci mbartal mi.
2024 incha Allah, comme mënta doon candidat, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Mais loolu am na ku ne ma jëratul nga koy wax ndax.
Mais foofu laa Bëggoon ñëw ak yow.
Askan wi réglé na ko.
Dañ ne dañ ne élection yi dafa réglé ñaari mbir.
Askan wi réglé na ko.
Bu njëkk bi laa bëgg nga ñëw ma si mooy.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.